Salaamu aleykum mbokk yi ñu bokkal lislaam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte lool di ñëwaat ngir waxtaan ak yéen ci thème bu nga xam ne bu war a soxal mbooleem kuy jullit la, mu di addu'a. Ngeen gën koo xam ci wàllu ñaan. Xam ngeen ni ñaan dafa am solo lool ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ko jaamu Yàlla. Maanaam ñaan ci boppam jaamu Yàlla la, ndax jële nañ ci Nu'man Ibnu Bashir radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna addu'aa huwa al-ibada, thumma qara'a: ud'uuni astajib lakum, inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Jële nañ ci Nu'man Ibnu Bashir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, maanaam jaamu Yàlla su fekkoon jëmm la joo xam ne mën nañoo jàpp ci loxoom ne mi ngi nii, kon bu ñuy jàppee ci loxob ñaan mel na ne jàpp nañ ci loxob jaamu Yàlla. Kon li ëpp importance ci jaamu Yàlla mooy addu'a, muy ñaan. Kon la shakka ne bu ñu sukkandikoo ci xadiis bi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wax, dañuy xam ne kon jullit bi munta am lu gën a rëy addu'a, muy ñaan. Moo tax daf ca teg benn aaya bi Yàlla subhanahu wa taala wax ne: dee leen ma ñaan, ma leen di may. Ba àgg ci ne ñi nga xam ne rëy daf leen jàpp ba nanguwuñ maa ñaan, nga xam ne bu ñu ñaan da ngay dem ci xërëm wala yu mel noonu, nee na daal bu yowmal qiyaamee dinañu dugg ci jahannam te dañu torox. Moo tax saxaaba yi dañ daan am jaaxle ci suñu borom, puisque xam nga Yàlla dafa nekkul ku ndaw, ba tax ñu yaakaar ne ñoom amuñu woon accès ci suñu borom pour mun ko ñaan. Yaakaar nañ ne toujours suñu bëggee ñaan dara rek dañuy wut ku jouer rôle intermédiaire entre ñoom ak seen borom, ku dox ci diggante bi. Ñu daan faral di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour muy dox seen diggante ak seen borom ci wàllu liñ koy ñaan. Waaye am benn bis am ñu ñëw ne ko: waaw, du ñu bëgg nga wax ñu suñu borom fan la nekk, ayna rabbuna? Waaw, laata muy tontu rek Yàlla wàcc aaya bi. Aaya bi mooy ban? Mooy wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'aani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu jaam yi ñëwatee ci yow yaakaar ne man dama leen a sori, di ñaan dara ci man pour bëgg ko jaare ci yow, nee leen man day ku jege laa, te ku ma ñaan rek, fu ma jaam bi ñaanee rek, dinaa ko nangul ñaanam. Kon falyastajibu lii, nañu may ñaan, waaye wal yuminu bi, ñu am yaqiin, ñu am kóolute ci ne li ñu may ñaan am naa kàttan, am naa mën-mën ci may leen ko. Laallahum yarshudun. Su boobaa nag danañu tegu ci chemin droit bi, muy yoon njub bi. Mu nekk loo xam ne ku am xel ku nekk boo ko jàngatee ci sa niveau intellectuel di nga gën a am espoir, di nga gën a am yaakaar ci suñu borom subhanahu wa taala. Mu mel ne bu ñu ñëwee ci sunna, xadiis yi nga xam ne moo rot di wax ci wàllu ngëneelu ñaan, mbokk yi, bari na lool. Xam ngeen ne nit bu fekkee am na ku mu gën a fonk, teraanga bi mu gën a fonk moom la koy jox. Xam ngeen ne dem na ba ci xew yi, céet yeeg ngénte yeeg yooyu, buñ demee ba yebbi, ku la gën a jege rek moo lay gën a ëpple teraanga, moo lay gën a riche le li nga koy yebbil. Kon Yàlla subhanahu wa taala nag dafa mel ne ñun ñëpp defal nañu Teraanga boo xam ne kenn mënatu koo delloo njukkal selon ne teraanga bi toll. Waaye kay xanaa da ngay jéem a góorgóorlu rek, mais loo ko delloo ci njukkal rek am lu des. Waaye nag effort yi ñuy def pour delloo njukkal Yàlla, am na effort bu ko ci gën a neex. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëlee ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne: laysa shay'un akrama inda Allahi taala min addu'a. Yàlla subhanahu wa taala, li nga koy defal lépp ngir delloo ko njukkal, nee na li ko ci gën a neex mooy jaam bi suufeel boppam ñëw ci kanamam di ko ñaan. Loolu mooy li ko gën a neex. Xadis boobu Tirmidi moo ko solo. Moo tax yonent bi digal ñu ñuy ñaan ci moment yëpp, puisque àdduna ñaar yi la, bonheur ak tristesse. Kon le prophète nous a recommandé de prier le bon Dieu au moment de bonheur et au moment de tristesse. Kon bu ñu nekkee ci njàqare, bu ñu nekkee ci bànneex yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nañuy tàllal suñuy loxo suñu borom subhanahu wa taala di ko fas yéene ñaan. Moo tax mu ne: man sarrahu an yastajiba Allahu taala lahu inda alshadaid walkurub fal yukassir adduaa fi raxa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bëgg na bu amee njàqare, bu amee tiis, bu amee jaaxle, suñu borom subhanahu wa taala génne ko ci, nee na nay bare lu muy ñaan ci bu fekkee mi ngi ci bànneex. Waaye bu fekkee yow boo amee naqar rek ngay ñaan pour Yàlla génne la ci, waaye boo amee bànneex doo ñaan. Xam nga boo xoolee ci wàllu santé sax, luñ lay wax, dañ naan la mieux vaut prévenir que guérir. Kon buñ nee choléra mu ngi tasaaroo ci yenn pays yu nga xam ne dafa frontière ak Sénégal, bala muy agsi ci Sénégal da nga fexe ba mesure de prévention yëpp nga respecté ko. Mais soo xaaree ba choléra bi ñëw sa biir kër ngay soog naan maa ngi jël ay mesures, du la jariñ dara. Moo tax kon boo bëggee njàqare boo am, boo ñaanee suñu borom mu génne la ci, fexeel ba boo nekkee ci moment de bonheur, moment de joie, ngay ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Ñaan itam àq la, maanaam ñun ñii kenn ku ci nekk ñun dafa am ay droit, ay xuquuq yoo xam ne moom nga amee suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci xaq yooyu nag nga di ko ñaan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bii nag benn xadis qudsi la, maanaam daf ko jële ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon kàddu suñu borom la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu ko jotli. Waaw, nun demee Yàlla daf ne: arbau xisalin, waxidatun minhunna lii wa waxidatun lak wa waxidatun fi ma bayni wa baynak wa waxidatun fi ma baynaka wa bayna ibadi. Maanaam Yàlla dafa jàkkaarloog nit ne ko: yow nit de, am nga ñetti droit wala ñeenti droit yu gàllu sa kaw. Mu ne ko: waaw, ñeenti droit yi yan la? Mu ne ko: benn bi sama digganteeg yow la, benn bi, waaw, benn bi maa ko moom, benn bi yaa ko moom, benn bi sama digganteeg yow la, benn bi sa diggante ak nit ñi la. Mu daal di koy détaillé nag, mu ne: fa amma allati lii la tushriku bi shay'a wa amma allati laka fama amilta min xayrin jazaytuka alayhi wa amma allati baynaka wa bayni wa baynak fa minka addu'a wa alayya al-ijaba wa amma allati baynaka wa bayna ibadi fardi lahum ma tarda li nafsik. Rawahu Abu Ya'la. Mu ne ko droit bi nga xam ne man maa ko am, maanaam droit bi nga xam ne yow doomu aadama yaa ma ko ameel, mooy war nga may jaamu te bul ma bokkaale ak dara. Boo ma jaamoo te doo ma bokkaale ak dara, mu am nag droit bu ma la ameel, maanaam mu mel ne Am na récompense bu ma la war a jox. Léegi récompense bi nag mooy lan? Mooy loo ma defal ci lu baax ma fay la. Kon Yàlla subhanahu wa taala sax ndeke jël na engagement, doonte waru ko nag, ci digganteem ak nit ki, ci ne bu ko liggéeyalee ba ngoon mu fay ko. Kon ñun war nañ ci jànge ci koo embauché, koo recruter, boo ko liggéeyalee ba ngoon, wala bu la liggéeyalee ba ngoon, wala bu contrat ba matee, la ngeen waxante woon na nga ko jox. Yooyu yépp ay enseignement la. Mu ne itam droit bi nga xam ne sama diggante ak yow la, mooy yow ameel nga ma droit di ma ñaan, man tamit ameel naa la droit boo ma ñaanee ma may la li ma ñaan. Waaw, mu ne droit bi nga xam ne nag sa diggante la ak jaam ñi, mooy loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa mbokk jullit. Kon gisoo ñun ndeke ameel nañ suñ borom droit di ko ñaan, droit la bu nekk suñu kaw jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax na sax ki nga xam ne moom wàllu ñaan daf ko négligé, bu ko yëgee bu ko yëgul, Yàlla subhanahu wa taala daf koy mere. Loolu itam lu jara daw la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yasalillaha yaghdab alayhi, képp ku dul ñaan Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala ci boppam daf lay mere. Ñaan itam mbër la. Waaw, dafay futteeku di bëree adversaire bu ñoo tuddee balaa. Waaw, dafa mel ne kon balaa dafa ñëw dëkk doomu aadama, te doomu aadama amul force bu mu mën a affronter balaa. Mu mel ne nag li ñuy wax ku am kudd doo lakk moo ci am. Bu ko defee nag mbër mi ñuy wax addu'a ñëw ne ko yow kay toogal fee rek, bul jaaxle, maa la koy bëree, jaay ma combat. Moo tax Aïcha radiallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yugni xadarun min qadarin wadduaau yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil wa inna albalaa la yanzilu fa yalqaahu adduaa fa yactalijaani ila yawmi alqiyaama. Lan la Aïcha jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Nee na day bari pexe munta tax kenn rëcc ci dogalub suñ borom. Bari pexe munoo bari bari pexe ba feebar bi Yàlla ne dina la dal du la dal. Munoo bari pexe ba ñàkk gi Yàlla ne mi ngi lay yoot du la dal. Munoo bari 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 pexe ba ne itam ñàkk kàttan wala ay defet yi nga xam ne moom la Yàlla ne dina la dal du la dal. Waa kon nan la ñuy mucce? Mu ne xanaa ñaan, ndax ñaan dina la jariñ ci natt bu wàcc ba noppi mu teggi ko, dina la jariñ itam ci fekk natt bu wàccagul mu musal la ci, mu dàqal la ko. Ndax nee na Yàlla dina yónni ab natt mu bàyyi ko ci asamaan pour war a wàcc ci diw, far diw moomu ñaan suñ borom mu musal ko ci nattu, ñaan nga di bëreeg nattu ba, di bëreeg nattu ba ba daaneel nattu ba. Kon moo tax ma ne mbër mi ñu tudde nattu dafa dëkku adversaire bu ñu tuddee doomu aadama. Doomu aadama daal di jaay combat bi, ñaan ñaan bëree ko gañe. Salman al Farisi radiallahu anhu, xadis bi mu solo sax dëggal na ko. Moo tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaruddu alqadaau illa adduaa, laa yaruddu alqadaa illa adduaa, wala yazidu fi l umri illa albir. Nee na maanaam ab dogal day boo xam ne bu nar a metti ci jaam bi la, dara mënu koo dàq, dara mënu koo fànq lu dul ñaan. Kon ñaan mooy fànq dogal bu nar a metti, ni ki ak ñàkk, ni ki ak feebar, ni ki ak dee, yépp ñaan da koy dàq. Waaye itam waroon a gàttu fan, Yàlla boole la ci ñiy gudd fan, loolu itam dara waralu ko lu dul jokk mbokk. Kon kuy jokk mbokk itam wala kuy topp say waajur sax laa bëgg a wax. Kon dara du waral nit ki waroon a gàtt fan Yàlla boole ko ci ñi war a gudd fan lu dul mu fonk ay waajuram, déggal ay waajuram. Moo tax yenent bi wax ñu ne ñu bu ñuy ñaan itam nañu nekk ñu ambitieux, maanaam nañu rëy bët bu ñuy ñaan, waaye bu ñu tuuti bët mukk.
Moo tax yonent bi ni ida daa ahadukum falyuazim arraghba fa innahu la yataazamu an illahi shay'un. Waaw, kon booy ñaan Yàlla na nga rëy bët, ndaxte Yàlla dara jomm ko. Mi ngi mel ne tey am na koo xam ne yegg na ba nekk chef de l'État ci 2012, te 2004 kenn xalaatutoon ne mën na nekk chef de l'État, rawatina ay 2000 wala sax ay 99. Pourtant am na nu muy demee, kooku xëy na daana ko ñaan, mais am na nu muy demee itam xelam daawul ci doon dem, daawul insister. Moo tax kon booy ñaan, bul ñaan sax ay junni, bul ñaan sax ay millions, ñaanal ay milliards. Booy ñaan aljanna, bul ñaan ay illiyin wala ay naim, ñaanal firdaws, puisque Yàlla dara jomm ko, lépp la am. Kon mbokk yi, lii yenn la ci ay ngëneeli ñaan. Su ko defee kon xëy na am na yeneen ak yeneen i ngëneel sax. Lii booy xool motu ci ab toq bi topp bu sa ca géej par rapport ak la des ca géej ga. Bu ko defee kon dañuy yem foofu, ndax dañuy wax ne lu dul jeex loo ca am rek doyloo ko. Ñu ñëw nag ci teggi ni ñaan, aadaabu du'a.